Salaamaaleykum suñu mbokki internet yi, yéen ñu safoo seen site internet Dakar Live, seen live. Bienvenue dans votre émission Star Week. Star Week nag, ni la ñu amee habitude di ko def saa su ne, dem ci ndaanaan yi, waxtaan ak ñoom ci milieu bi mu nekk rek. Tey nag dañoo dem ci li nga xam ne mooy El Hadj Keita, borom Nañ Dem VAR, le Neymar de la musique sénégalaise, ki nga xam ne nee naa la bu woyee mu neex, doomu Médina bi, xale yi bëgg. Tey nag ñu fekk fi nga xam ne mooy ci salle de répétition, muy waajal li nga xam ne mooy Grand Théâtre. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee tey. El Hadj, nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum waa Dakar Live, fay naa leen, kontaan ci seen teewaay, seen déplacement. Franchement, ça m'a touché quoi, ngeen jugee fu sori ñëw ba fii pour jël El Hadj Keita. Yàlla na leen Yàlla fay quoi ci déplacement bi.
El Hadj, gis nañ ne say carrière yaa ngi ko débuté li nga xam ne mooy 2008. Bon, mun naa ne 2008 la ñenn ñi commencé di découvrir pas mal. Nga dem Mali, dem Côte d'Ivoire, bokk ci ay compétitions yu bëri. 2008 à 2019, 11 ans de carrière la. Nga ne damay dem Grand Théâtre, mais est-ce que mënoon nga ñu waxal tamit 2008 2019 yooyu yëpp, jaar-jaar yi, nga defal ñu ko benn résumé?
Waa, jaar-jaar yi mooy def naa Mali, Kassanga, représenté Sénégal. Foofu dafa gën a yokk sama expérience. C'était juste pour ma dem jàngi. Loolu jàngat boobu laa am ci foofu, jaar-jaar bu metti te neex tamit, parce que xamal na ma lu bari ci musique, ni musique amul frontière. Ba pare am na xeetu musique yëpp quoi. C'est juste ça moo taxoon ma dem jàngi sama culture tam, parce que tamit Keita la, foo ma xam samay d'origine. Noonu la, c'était juste ça. Ba ñu jugee foofu, ñu dem l'Afrique a un incroyable talent, représenté Sénégal tamit ba demi-finale. Ñuy ñaan Yàlla tamit di ko yeggalee noonu sunu carrière, parce que loolu tamit daf ñu ibbi ouverture la quoi, daf ñu ibbi ci lu bari. Waaw, loolu képp la, waaw.
Loolu képp la. Ñu gis ne yàgg nga dem fi nga xam ne mooy Douta Seck, dem si yeneen salle yi di fa féetee sa anniversaire, rawatina chaque le 24 nga koy def lu si bëree bëri. Xam naa loolu dinañ ci waxtaanee. El Hadj au Grand Théâtre, El Hadj, ñu watal ñu si.
Waaw, El Hadj au Grand Théâtre, c'est juste que dafa jot rek ñu de war fa dem. Am képp kuy bëggee El Hadj, yàgg nga bëgg El Hadj taxaw ci scène bu mag, te Grand Théâtre mën nañ ne scène bi gën a mag ci Sénégal ci la bokk. Noonu la demee, te il suffit juste tamit ñu mobiliser wu ñun ñëpp, sama gars yi, staff beeg ñëpp, ñu woo ma ne ma: "El Hadj, il est temps ñu dem Grand Théâtre." Loolu képp la ñoo, loolu moo ñu gën a may fit, moo ñu gën a may fit ak ñi topp suñu ginnaaw bëgg tamit ma joué fa. Xam naa heure bi moo jot rek. Waaw, dafa jot, lu jot moo yomb. Waroon nañ fa dem bu yàgg, mais heure bi la doogay jot, moo tax mu ñu war fa dem le 24 décembre bi. Ma ci woo Sénégalais yëpp ñu ñëw jàpp si, incha Allah.
Waaw, da nga siy woo Sénégalais yëpp. Si loolu sax lañ la fekk nga nekk ci liggéey bi, nekk ci répétition. El Hadj, ku wax El Hadj xam ne El Hadj dafa mën woy, rawatina baat bu neex. El Hadj, Grand Théâtre le 24, lan nga ñu mën a expliquer? Lan lañ fay fekk? Gis nañ nga def, nga wax ne di nga def son et lumière, mais di nga indi loo xam ne innovation de taille lay doon. En tant que artiste nga war a dem Grand Théâtre, parce que ñëpp dañuy dem Grand Théâtre, mais El Hadj, Grand Théâtre lan lay doon?
Waaw, incha Allah dina am surprise, parce que incha Allah bi yoon pour montrer notre talent la, pour wane suñu talent, wane ni mën nañ way, dinañ def ambiance, te ba pare dinañ def spectacle, parce que loolu moo ñu tax a jóg, parce que nit bu ñuy bëggee ndax li ñuy way moo tax ñu ñuy bëgg, te Yàlla rek tax, du leneen. Bëgg bi ñu lay bëgg mooy way bi ngay way. Moo tax incha Allah bu ñu ñëwee dinañ kontaan, dinañ gis ay way, dinañ gis spectacle. Képp ku ñëw 24 décembre, incha Allah doo mer. Waaw, doo mer, ndax fekk nga ñu ci liggéey bi. Ñu ngi répété ak suñuy musiciens, macha Allah, ñu ngi relever suñuy morceau normalement, di xaar jour bi rek. Incha Allah Yàlla may ñu kattan ak doole, comme Yàlla moo am, moo mën, ñu ñaan ko kattan rek may ñu ko rek ba ñu yeggaleeg suñu sago.
Le 24 daal dañuy dem fa.
Incha Allah dañuy dem VAR. VAR bi mooy Grand Théâtre. Incha Allah VAR bi ñu doon woote moom yegg si na, faw ñu dem rek wane ko VAR bi.
Si VAR boobu noonu sax laa bëgg ñu waxtaanee, muy single bi nga def si clip vidéo bu nice, Wuyu Ma. Ba nga ko defee aussi, ñu bëri di wax ne waa El Hadj nan la defee ba arrangé sound bi nii ba mu mel nii. El Hadj, liggéey boobu noonu nan la demee?
Waaw, liggéey bi métti na, méttiwul. Moom laay wax chaque jour, mooy dara boo ko bëggee moom, du metti quoi, du metti. Boo ko bëggee moom du metti, parce que amour bi nga ciy am ak plaisir bi nga ciy am rek, loolu rek da lay motiver ba ngay gën a mën a, waaw, am inspiration. Waaw, VAR nag dañ ko gis ci football lañ ko xamee woon, ñii ci basket. Noonu la demee. Man ma indi ko ci mbëggeel rek, parce que lépp VAR la. Noonu la demee. Mën nga wax ak sa copine, mën na la woo fekk nga taxaw nële, Sa copine taxaw ne la te yëgoonte woo leen sax, mu taxaw ne le yow moom mu nekk ci taxi, yow nga taxaw ne le am benn xale bu jigéen bu la romb, nuyu la rek, taxaw photo ak yow. Sa copine wala téléphone ne la foo nekk, nga ne ko maa ngi Gueule Tapée, te fekk na moom mi ngi lay seen. Noonu la demee. Maanaam yooyu yëpp ay xeetu maanaam ni yaa def te defuloo, ñu wan la preuve quoi. C'est juste ça quoi. C'est des trucs yoo xam ne dañ koy dund ci àdduna, day am ci àdduna. Loolu yëpp vaar la. Moo tax noonu la demee, noonu la demee. Moo tax ñu way ko, te xam naa ne sens bi ma ko wayee tamit ñu bari gis nañ ci maanaam noonu la waroon demee quoi. Yeah, c'est ça, c'est ça.
El Hadj, gis nañ ne da nga bëgg le 24. Le 24, lu tax nga koy jàpp? Sa maamu malien yi ñoo leen lay jàpp 24, boo ko jàppee day fees. Te dama dégg sa biir wax si benn site internet nga ne le 24 ku tëgg sa bos du neex. Man maay tëgg le 24. Waxoo loolu. Donc kon ñooñu ñoo wax pour wax, mais le 24 boobu noonu nga wax, yaa ko tëgg, te gis nañu tamit chaque année le 24 da nga koy tëgg. Léegi le 24 boobu noonu, El Hadj, lan moo tax yow nga jàpp ko rek bañ ko bàyyi?
Damay revenir aat ci li nga wax léegi, maanaam nit man moom Yàlla def na du ma xeebal nit bësam. Déedéet, déedéet. Ñun am na loo xam ne ay taalibe lañu, ay taalibe lañu, te ku nekk sa bés nga am. Waaw, xam nga man damaa tànn sama bés rek le 24 mai. Am na yeneen événement yuy am, te ku ci nekk ak ki la saf, ku ci nekk ak ki la neex, waaye ñun dañuy ñaan Yàlla sunu événement neex. C'est juste ça. Noonu la demee, noonu la demee. Ñun ay taalibe lañu, amuñu xolub kiñaan ci kenn, yéenewuñu kenn lu bon. Suñu borom def na ñun ñëpp lañ sekkal jàmm. Dañuy ñaan Yàlla rek moom mi am nañu may kattan, may ñu ndam ci sunu bés bi ñu jëm, am ñu am ci réussite totale. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, parce que Yàlla moo am, moom moo mën. Waaw, noonu la demee.
Mais yaa ngi sàcc film bi. Dama ne le 24, lu tax nga bëgg le 24?
Waaw, le 24, li tax ma bëgg ko, c'est juste date boobu dañ ko yàgg jouer concert, dañ ko yàgg maye concert Médina. Waa Médina yëpp, sunu yaay yi, sunu papa yi, sunu yaay dañ daan toog ba ay 4 heures du matin ñuy jouer, 5 heures ñuy jouer, ñuy jouer, ñu toog. Te dafa daan sedd guy décembre, xam nga ni day sedd, mais maire yi dañuy toog di ñu déglu, di ñu seetaan ba ay 4 heures et quelque ñuy doog a ñibbi. Moo tax bi yoon comme ñu ne xaaral ñu yóbbu ko si salle rek, xam ne day fermé wu. Yaay booy yi dinañ ñëw, sunu tataay yi dinañ ñëw, ñu yàgg bëgg seetaan te du ñu mën a ñëw soirée, dañuy ñëw. C'est juste ça, loolu képp la, dañ ko yaatal rek mu xaw a am tuuti. Waaw, noonu la demee, loolu képp la.
Ku wax Medina wax xam ne dañoo mën a sot te dañuy jàppale seen doom. Medina artistes yi bëri nañ fa, te jël ngeen Grand Théâtre presque décembre bi, yow da ngay dem, janvier am na ñuy dem. Nan la waa Medina taxawee ak lan ngay wax waa Medina aussi?
Waaw, janvier sama frère mooy dem, muy El Jazz, sunu rappeur bi nga xam ne macha Allah, moom tamit dafa yàgg sigil Medina. Waaw, parce que ku ci nekk rek sa gox ngay sigil, parce que àdduna bëgg sa gox ci jaamu Yàlla la bokk. Ñun fi nga juddoo ak fi nga yaroo munoo am lu ko gën. Waaw, ñun loolu la ñu am, Medina la ñu am. Man tamit ma koy ñaanal moom bësam boobu tamit mu am ci ndam, muy El Jazz sama frère, di ko ñaanal ndam lu yaatu moom tamit, ñu bokk lépp. Non, du c'est juste que dafa jot rek, parce que àdduna moom ku ñaan Yàlla da ngay ñaan Yàlla avancé. Waaw, lii yëpp avancement la, dañuy santaat Yàlla, xam ni lu am rek suñu borom moo ci teg loxoom. Ñun ay jaam-jaamaat rek lañ, dañuy sabablu ak ñaan, loolu rek la ñu mën. Yàlla mooy def. Waaw, moo def nag ñu am bés. Waaw, parce que fii loo gis rek c'est déjà programmé. Waaw, noonu la demee, la lu jaar-jaar la, maanaam yëpp ay jaar-jaar la quoi. Suñu borom moo def ay jaar-jaar la, te ñun ay taalibe lañ, dañoo gëm suñu borom. Waaw, lu Yàlla def rek loolu la. Waaw, Yàlla ñu Yàlla may kàttan nag ak fekkee ak tal ba ñëpp fekkee ko, ñëpp kenn bañ a manqué, incha Allah. Man invité naa ñag ñëpp, sama nawle artistes yëpp, parce que man dama leen fonk ñoom ñëpp, parce que ku ci nekk dem naa sa scène nga teral ma, jox ma sa micro ma way. Sama génération tamit amul xàjj ak seen, ñoom Pama, Sidi Diop, Tarba Mbaye, Momo Dieng, ñoom ñëpp suñu borom def na ñun dañoo déggoo, parce que génération bi nga gis ñun ñëpp Yàlla dafa def ñoo bokk ay nit, ñoo bokk ay nit. Kii bu xamee kii, kële xam na kële, kële xam na kële. Moo tax Yàlla def ñu teel koo rafetal, dañoo teel a comprendre loolu. Ñii ñëw fii ñooy ñëw fële. Loolu moo tax dara ñaawul suñu diggante ñun ñëpp. Yàlla loolu la def. Moo tax pareen saa journaliste yi dañ lay jéem a dugal sax naan la yàq kii ak yàq kii, te fekk na loolu mënul ñàkk. Yooyu ci fans yi la woon, fans yi ñoo daan xëcc kii di xëcc kii, kii naan man El Hadj, kii naan man Sidi, kii naan loolu mënut a ñàkk, ci àdduna lañ ko fekk. Mais ñun artistes yi xamante nañ, fonkante nañ, parce que kenn mënul xañ sa bopp Sa wërsëg. Ala kulli haali, yow li nga war a lekk da nga ko dama koy lekk, kële lu mu war a lekk da koy lekk, kenn mënu ci dara, loolu Yàlla bind na ko ba pare.
Fekk nañ la fi nga xam ne mooy sa fi ngay defee répétition, ñu gis nga def lu garaaw, dugg nañ ci salle bi, gis ci affaire yu garaaw a garaaw nga koy waajal. Duñ wax parce que dañuy bàyyi ba bés ba, boo waxee tey amatul sens. Voilà. Lan ngay dénk say fans, mais lan ngay dénk ñi nga xam ne ñoo nekk ay mélomane di déglu li nga xam ne mooy musique bi nga xam ne moom lañ moom mu suñu baax?
Non, mais incha Allah, bu ci kàttanu Yàlla moom ni moom laay wax, ma ne Yàlla mooy kàttanal, mooy mën, mooy moo am, moom mooy maye. Yàlla nañu may kàttan ba bés boobu rek dinañ dégg musique pure et dure, dinañ gis spectacle, incha Allah, dinañ gis lu neex. Képp ku fa ñëw rek di nga kontaan. Loolu laa am lu may wax. Surprise la li ci des moom, surprise la, waaw, surprise la.
Li ci des surprise la. Ticket yi, ku ko soxla, fan ngay dem?
Waaw, ticket yi nag am na numéro, damay joxe ñaari numéro yoo xam ne booy def réservation, muy 77 527 07 35, muy Biram, 527 07 35. Beneen numéro bi muy 77 934 87 65. Beneen bi mooy 77 934 87 65. Boo leen woowee rek, ñoom di nga am billet yi, wala boo moytul sax ñoom ñu livrer la ko ba sa biir kër, indil la ko ba sa biir kër, incha Allah.
Même ñi dëkk Kaolack wala Thiès wala Fatick.
Boo bëgg, non, parce que loolu yëpp mën na am na ñu fa mën a dem quoi, incha Allah.
Ku wax artiste xam ne porteur de voix la, ñëpp dañ koy bàyyi xel. Ñan ngay woo pour ñu jàppale? Parce que dem Grand Théâtre, c'est pas facile. Est-ce que autorités yi aussi jàpp nañ?
Waaw, autorités yi maanaam am na ñu ñëwagul, am na ñu ñëwagul, mais am na ñuy waaj a ñëw, te xam naa ne dinañ ñëw parce que seen doom a xewle. Xam nga xat-xatu àdduna, maanaam nit yi ñoo amul temps. Même ñun ñi gis nga, boo ñu jógee répétition dara, dem nañ lekk, tëdd. Noonu la demee. Ku ci nekk rek da ngay xam ne du am temps, mais woo nañ ñëpp te ñu war a ñëw ci bés bi dinañ ñëw. Ah, ma ci woo monsieur le maire Bamba Fall, di ci woo Cheikh Ba, Youssou Diall, di ci woo Pathé Ndoye Ba, Maymouna Ndoye Seck, Pape Abdoulaye Seck, Seydou Guèye, Sidi Sam, Pathé Ndoye Ba, Youssou Diall, di ci woo Biba Sok, di ci woo daal doomu Medina yëpp, Birane Ndour sama DG, di ci woo daal àdduna Sénégal, parce que banlieue bi tamit dañ ñu bëgg. Am nañ Pikine fans, am nañ Guédiawaye, Parcelles, Fadia, ñëpp dañ ñuy béggee. Léegi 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 Yàlla dafa def affaire bi dafa ubbeeku, dafa ubbeeku, parce que ay waa Pikine dañuy ñëw sama soirée, waa Guédiawaye dañuy ñëw sama soirée, Parcelles, Fadia. Léegi daal dañuy am fans fépp. Noonu la demee, dañuy am fans fépp. Noonu la demee, affaire bi am ubbeeku na. Maa ngi woo banlieue ba, parce que dañoo bëgg Kër Massar, Malika, ñëpp dañuy bëggee. Noonu la demee. Di woo région yi tamit, di woo ñëpp, ku mën a am jot rek, bëgg El Hadj Keita, yàgg bëggee El Hadj Keita te am jot rek, parce que jot ñàkk na. Ku am jot rek ñëwal Grand Théâtre, incha Allah doo ko rëccu. Sa El Hadj Keita dina la bégal ba sa xol sedd.
El Hadj, lan ngay tàggoo? Jeex na kon nag, ñoo ko dégg.
Kooku mooy DJ askan bi. Kooku mooy Padros Mbay Dogo, ma koy bégee parce que ku baax la, parce que loolu ñoom ñi ngi wane un bon exemple, parce que ñoom ñëpp lañ fi nekkal. Mooy DJ yoo xam ni Padros damay gis ni ñëpp la fi nekkal, parce que loolu mooy DJ. DJ doo xaajale, doo xaajale. Da ngay def ñëpp, ku ci am événement nga takk ci rip, parce que ñu àdduna lool la. Ñoom moom ma koy remercier, Padros Mbay Dogo, di remercier tamit DJ yi nga xam ne dañuy jàppale El Hadj, ñëpp di bëggee ñëpp, kontaan ci ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm.
El Hadj, yàlla na Yàlla def Grand Théâtre fees bay tuuru, ñëpp xëy di ko waxee, incha Allah. Yàlla defal la ndam et que projet yi si kanam aussi Yàlla def si ndam quoi. Ok, merci. Ah ok, c'était Papa Ndéné Ndiaye à la présentation. Gars yi, gis ngeen ko, fii lay ñëwoon fi nga xam ne mooy El Hadj Keita si répétition am, incha Allah. Kon leen ko déggandoo, di leen jox dox dajale 24 décembre. Di gërëm aussi tamit sama caméraman bu ñaaw bi boo ko, di gërëm équipe technique Dakar Live bi yëpp. Papa Ndéné Ndiaye la woon ci waxukaay bi. Merci gars yi, à la prochaine.